Continuez d'appeler. En attendant, je vais passer tout de suite à la partie télé-achat, àndandoo ci ak TFM boutique. Welo welo welayo. Welo welo welayo. Hop hop hop. Ah mu ngi nii, voilà. C'est fini. Ah, c'est la chanson qui nous accompagne ou qui vous accompagne tous les matins ci seen émission Yeewu Leen. Ah, c'est un woy boo xamante ni ça dafay joxe boost, da lay booster quoi, dafa mel ni jus d'orange.
Bëri vitamine, bëri vitamine la woy bi def.
Woy we mel ni vitamine C.
Parce que woy bi buñ ko tegee ñi fekk ci plateau bi bëri.
Non mais c'est vrai, ah, c'est vrai, ah. Xam nga ex, xam nga yenn saa yi ñu jàppee la dof sax, mais garaawul quoi. Ex daf ma jàppee dof quoi, mais amul problème, garaawul, man amul problème. Après bés bu ma wéeree di nga rus.
Yow ex triste yow.
Ah oui, ah, y a de quoi être triste, ah. N'oubliez pas, yéen ñi nga xamante ni yéen ànd ak ñun ci télé achat bi, daanaka ñu ngi ci semaine bi mujj ak produit yi nga xamante ni stock baa ngi bëgg a jeex. N'hésitez pas ngeen woote ci service commercial bu Télévision Futurs Médias, ngeen ñëw fii comme ça ngeen gis ko. Je suis toujours ak sama yu baax yi nga xamante ni ñu ngi disponible. MP3 bi ba léegi des na juste quelques pour ñi nga xamante ni ñoo ciy bëgg. Bu ngeen ci profité wulee léegi nii du ngeen ko am. Alors MP3 bi, ah, MP3 la bu musul am ci dëkk bi, ndax MP3 la boo xamante ni mën nga ci fekk yu bëri yoo xamante ni soxal na la ci diine ji, ay kaamilu alxuraan, ay téere, ay hadis yoo xamee ni def nañu ko ci biir MP3 bi, ay xam-xam yoo xamee ni mu ngi jëm ci wàllu alxuraan. Ba noppi itam dañu la koy tekkil ci làkk bi nga bëgg. Lu tollook 29 langues sont disponibles ci biir MP3 bi, c'est-à-dire bu fekkee tubaab nga dégg, nga bëgg ñu tekkil la alxuraan ci français, mën nga ko fekk ci MP3 bi. Bu fekkee allemand ngay làkk, nga bëgg ñu tekkil la ko ci allemand, écoute, mën nga fekk tekki-tekki bi noonu ñu la koy firilee ci alxuraan, noonu ñu la koy firilee, mën nga ko fekk ci MP3 bi. Ba noppi itam mën naa def lu tollu ci ay 31 livres ñoo nekk ci biir MP3 bi. En plus boo ko ibee mën nga ci fekk busal boo xamante ni moo lay won ah penku beeg ñoom seen, bu fekkee da nga dem foo xamante ni xamuloo boo bëggee julli naka ngay def. Donc lépp a ngi ci biir carton bi. MP3 bi ak kees gi ko def, actuellement disponible ci TFM boutique. Ku yéex ñàkk, ndax stock baa ngi bëgg a jeex. Moo tax ma ni leen ñu ngi ci dernière semaine bi ñu leen di proposer produit yi ci seen télé achat. Beneen bi ci topp, c'est un téléphone portable. Moom nag téléphone portable buy jël ñaari puce. En plus de li MP3 bi mën, moom daf ci teg ni am na lu tolloog ñaari puce yoo xamante ni mën nga ko cee def, ngay woote di wuyu. Et puis am na lu tolloog ay récitation yu bëri ci wàllu alxuraan. Alors comme MP3 bi, moom téléphone portable bi mën nga ñu firil la alxuraan ci ay làkk yu bëri ak làkk boo mën ci làkk. Bu fekkee da nga bëgg ñu tekkil alxuraan, mën nga ko tikkilu ci biir téléphone portable bi. Ba noppi itam am na lépp loo xam ne ni téléphone yi am na ko: GSM 900, large TFC LCD, FM radio, GPRS ak internet. Am na itam caméra, am MP3 ak MP4. Moom itam ku yéex ñàkk, stock baa ngi bëgg a jeex. Disponible ci TFM boutique, ci service commercial Télévision Futurs Médias. Beneen bi itam, c'est un autre téléphone portable. Moom itam léegi mu jeex, parce qu'on a remarqué que bii ngeen gën a bëgg, ñi koy jënd dafa bëri ba nga xamante ni moo tax ku profité wul ci dernière semaine bi di nga ko réccu. Alors moom, comme téléphone bi ma leen njëkk a woon, bii itam téléphone portable la boo xamante ni ñaari puce lay jël. Ba noppi lépp loo xamante ni téléphone yu bees yi am na ko, mu ngi ci biir téléphone portable bi: GSM 900, large TFT LCD, FM radio, am na GPRS, am na internet, am na caméra, am na MP3, MP4 ak USB. En plus de tout cela, mën nga ci fekk yu bëri yoo xamante ni soxal na la ci wàllu alxuraan. Donc loolu moo tax ñu tuddee ko GSM mobile alxuraan. Alors mën nañu la firil alxuraan ci ay làkk yu bëri, teg ci itam mën nga ci fekk ay livre alxuraan, ah, ñu indi la ci ay tafsir ak ay hadis yu am solo. Mën nga ci fekk itam ni ñuy calculer zakat ak ñoom seen. Alors téléphone bi itam gis ngeen ko, moom mu ngi bëgg a jeex. Ku ci profité wul ci dernière semaine bi, defe naa di nga ko réccu. Alors moom itam ñaari puce lay def, nga mën ci wuyu, mën ci jëriñu itam ci wàllu diine. Actuellement disponible ci TFM boutique. Mën ngeen a contacter service commercial.
Bu Télévision Futurs Médias. Li ci am solo nag ci télé achat bi, dañ leen di defal ay réduction yu am solo, muy prix Yeewu Leen. Alors prix Yeewu Leen nag, bu ngeen ko bëggee am, il suffit juste ngeen di profiter surtout matin bi nga xamante ni Yeewu Leen mu ngi am ci TFM, comme ça ngeen mën a profiter ci produit yi. Voilà, tuuti ngelaw ci man. Voilà. Voilà, merci, kontaan naa. Mu ngoog ayca, 8 heures mooy doog a jot, daanaka yegg seeguñu 9 heures. Bu fekkee am na ku nekk ci téléphone bi, ñu jël ko. 88 628 22 22 wala 88 628 65 65 wala 88 628 04 05. Allo.
Allo.
Sëñ bi, na nga def?
Waaleykum salaam, Baye Cheikh.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen fanaane?
Jàmm rek ak salaam.
Waaye ñu ngi rafetlu plateau bi, rafet na de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Portable yooyu, surtout portable yooyu.
Da nga bëgg ci portable yi?
Ah, bëgg na ci ko, waaw.
Ba mu ngi jaay de, moom de moom nag day jaay, mayewul.
Dinaa fa jaar, incha Allah.
Kañ nga koy jënd si ma xool?
Maa ngi seet fii que ba weer wi dee rek, comme ñun dañuy ambulance wu.
Ah, waaye ku yéex ñàkk de.
Waaw, noonu dinañ jëm.
Xam nga téléphone bi, li ci am solo mooy daf lay wax heure julli.
Voilà.
Wax la lu bëri ci alxuraan.
Looloo tax nag ma bëgg gën koo bëgg, parce que comme ñun dañuy ambulance et puis heure bu ñuy julli dañuy teel a yeewu yooyu.
Waaw.
Ci loolu moo ñu gën a intérêt daal.
Intérêt, voilà, am na solo. Fan ngay ambulant we?
Waaw, damay wër rek.
Da ngay wër.
Waaw.
Looy jaay?
Ay prêt ak ay chemise, ay dàll.
Ah, Yàlla baax na. Man xam nga ambulant yi dañoo yàgg am jëm. Sama koñ, jamonoy xale, dafa amoon benn paa boo xam ni moom day jaay ay produits anti cafard ak yooyu. Léegi saa yu xëyaan rek, ndeysaan, moo tax su ma gisee ambulant yi sama xel day dem ci moom. Daan na wax naan felmat ak mboot jinax no mu lakkale sooy poudre mu neneem dara du yëngu lu ngeen ci xam. Ma ne ko xanaa jënd rek.
Gis nga nag ni ñu leen vraiment ñu ngi leen di jéglu parce que dañu leen di sonal de. Suba mooy fajar rek ñu fëgg seen i bunt.
Wallahi dafa metti.
Vraiment.
Wallahi.
Moom ñu ngi loolu moom àq la aussi.
Wallahi.
Nit yeewoo suba teel nga ñëw taxaw ko ni ko looy jënd nangam daal yaa ngi kii, vraiment loolu mu metti na trop.
Wallahi, waaye Yàlla baax na, Yàlla Yàlla baax na.
Dóor waar rek.
Kon yow ay simis ngay jaay, ay ceinture, ay tiset.
ceinture, Ay tiset ki daal. Waaw.
Mbaa mu ngi jar rek?
Ah waaw, mu ngi tane rek, ndànk-ndànk rek, léeg-léeg mu baax, léeg-léeg mu xam nga rek commerce moom day dem ak dikk rek.
Boo xëyee fan ngay jógee?
Waaw, maa ngi Pikine nag, damay jaar ba Caaro yi souvent, da ngay wër Yëmbal. Côté yooyu rek.
Lépp da nga koy dox?
Waaw, da ngay dox rek, ambulance kii moom da ngay dox rek.
Ex de mënu ko.
Man de.
Ah, mu ngi noonu de.
Ex de mënu ko.
Ah, jéemuma ko.
Mais yow boo dee jaay dafa am ay technique yooyu def, comme li ma wax léegi nii ci paa bi jaay felmat ak mbóot.
Waaw, moom da ngay jaay sa marchandise rek, waaw, daal yaa ngi daal yi.
Yow noo koy defee? Daal yaa ngi.
Daal yaa ngi, maanaam daal yi xale yaa ngi, daal yi original yi. Maanaam daal tàgg rek.
Kenn du ñëw.
Ba ki koy soxla kii rek.
Ok, mais doo ko wax ndànk, da nga koy wax ci kaw, j'imagine. Da ngay romb ci kër yi.
Ci kaw ngay.
Da nga naan dàll yaa ngi, dàll yaa ngi.
Dàll yaa ngi, dàll yaa ngi, simis yaa ngi, ceinture yaa ngi.
Man de am na ci benn meeru ambulant boo xamante ne bu daan jaay jën, man balaa maa yee moo may yee fajar, ndax day romb rek ne aywa dooraat.
Ma ngoog, man kay li ma la fajar kay moom vraiment ñu ngi leen di jégalu, fajar yi moom xam nga nañu.
Jën yaa ngi.
Am na ñuy naan dàll ma jaay.
Dàll ma jaay. Très bien, yow jàmbaar nga en tout cas. Xam nga as gor moom day doon jàmbaar rek.
Dëgg la.
Voilà, et tubaab bi wax na ko, il n'y a pas de sot métier. Xaw ma ndax dégg nga lool, waaye dégg na daal benn métier aayul.
Ah, benn métier aayul.
Voilà, benn métier aayul. Xam nga damay def ak yow.
Waaw.
Dama doon bëgg sax ku dugg ma laaj la da ngay joxe dépense ak ñoom seen, mais dama lay soqi. Te man dëgg-dëgg man may laal yokku.
Ah, jërëjëf.
Tubaarkàlla, li ma lay bëgg a jox su ma la ko joxee, wóor na ma ni tey sa marchandise dina jar.
Ah, alhamdulilah, loolu.
Macha Allah. Dama lay tuuf 3000 rek nag.
Ah, jërëjëf, loolu baax na.
Voilà, 15 000 laa lay jox. Ma xam ni tubaarkàlla ambulant nga te am nga jom.
Waaw.
Boo jëlee 3000 yooyu, gëm naa ni sa bis dina neex tey.
Ah waaw, ne di gën a dolli ci dàll yeeg kii rek, yokku ci rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Léegi tu gardes la ligne comme ça ñu jël sa numéro téléphone, xool naka ngay def ba jot ci xaalis bi balaa moo gën a naaj, dégg nga? Jërëjëf, moom suñu xarit la ah.
Jàmbaar la.
Ouais.
Jàmbaar la.
Mais yan ambulant ngeen di fàttaliku?